Dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Dañu koy doore ren ak tiis bi am démb ci ëttu ñi jàngale école, rawatina éducation nationale. Mu démb nag ci talaata ji nga xamante ni moo nekkoon bis bu njëkk ñu waroon amal examen CFEE ak entrée en sixième. Loolee nag askan wa yeewoo foofee ca Médina Yoro Foulah, tiis ab nakar lañ fa yeewoo gannaaw génn àdduna kii di Youssou Diallo, nekkoon nag directeur école élémentaire bu Kibassa, nekk dans la commune de Niaming. Moom nag dañ ko daal di fekk rek mu daal di génn àdduna ca këram. Waaye nag moom sax nee nañu dafa demoon tabaski ji ci ay mbokkam, ba mu ñëwaatee nag sax bokkoon na ci ñi nga xamante ni sax ñoom ñoo yor wadal examen bii di entrée en sixième, nekk ci dernier réglage yi. Waaye nag moom nag bi mu ñibbee daal ba démb ci bis bi nga xamante ni moom la ñu waroon amal lii di examen bi daal, lañ ko daal di fekk biir këram mu daal di génn àdduna. Mu nekk nag xibaar bu nga xamante ni bu mu amee daal nay nakari loolu askan wa nga xamante ni ñoom ñoo nekk foofee ca Médina Yoro Foulah, rawatina nag ca commune bu Niaming. Gannaaw boobee sax la ñu woo ñii di sapeur pompier ak itam ñii di woy kaaraange yi daal di ñëw daal saytu lieu yi. Moom nag néewam sax daal nañ ko yóbbu ca l'hôpital ngir xool ana dëgg-dëgg lan moo ko daal di faat. Mu nekk nag naqar bu nga xamante ni élèves yi biñ ko yëgee daan na leen affecté loolu, donte rek ñu ngi nekkoon ci biir examen. Dañuy dem foofee ca diwaanu Medina Gounass, nekk nag ca diwaan bu Kolda. Foofu nag 280 nit yu nga xamante ni daal dañ leen a daal di defeere gannaaw jàppante yu métti métti yooye nga xamante ni amoon na foofee ca Medina Gounass. Ñoom nag daan nañ leen di defeere, waaye tam gendarmerie sax moom moo leen escorté. Gendarmerie nag moom moo daal di sax assuré li nga xamante ni moom moo di déferment bi. Ñoom nag sax ci li nga xamante ni daal moom moo di information yi ñu am ak enquête bi, li ngeen toppee rek moom moo di trouble à l'ordre public, waaye itam association de malfaiteurs, violence et voies de fait, détention d'armes sans autorisation administrative, coups et blessures volontaires réciproques, entre autres délits. Ñoom ñëpp nag daanaka jamono bii nag ñoo ngi leen tegandi loxo gannaaw jàppante yu nga xamante ni moom moo xewoon foofee ca diwaanu Médina Gounass ci bisu tabaski, gannaaw nag bi ñu attaqué lii di cortège xalifa bu Médina Gounass muy Thierno Amath Tidiane Ba. Donte nag sax mbir yooyu am na, ñu ngi ñu doon xamal ni que ka nga xamante ni ministre de l'Intérieur daal fexe na ba dem foofee ci Médina Gounass, waaye dem te ñaari kër dina yëpp nag ngir waxtaan ak ñoom, fexe daal ba jàmm daal mën a dellu si ca gox boobee ji Médina Gounass nga xamante ni nag ñaari kuréel daal ñoom ñoo nekk jamono bi di jàmmaarloo. Dañuy wax itam ci lu toll ci 150 voyageurs yi nga xamante ni ay clandestin lañu te teg leen di jàpp nag ci digg géej gi. Ñoom nag sax ab gaal lañu jëloon doon dem foofee ca diwaanu Espagne. Ñu ngi leen di jàpp nag guddi altine jëm talaata 25 juin ci 135 kilomètres bu yu nga xamante ni daal digganteem ak Saint-Louis. Xibaar yooyu nag ñi ko xam ne rek moom moo di waa DIRPA. Voyageurs yooyu nag sax ñu ngi leen daal di andi foofee ci diwaanu Ndakaaru, waaye itam gis nañ ci ñoom daal ñetti jigéen ak ay xale yu nga xamante ni daal jamono bi seen cas critique na loolu. Ñoom sax daanaka comme que jàpp nañu ne am na itam ay enquêtes yu nga xamante ni jamono bi takk der yi ñu ngi koy wéyal di ko amal ngir xam bu baax a baax ana dëgg-dëgg ñoom ñoo nekkoon convoyeur gaal googee. Commissariat bu Golf nag itam daal di teg loxo benn waaju nga xamante ni daal moom daal liggéeyam moo nekkoon det yor motoom di def li nga xamante ni moom moo di trafic de drogue. Moom nag di wokki turu àndaw, am lu dul 44 at. Moom nag ci motoom sax lañ ko daal di jàppee foofee ci rond point case ba. Ay policier sax ñoom ñoo ko daal di teg loxo. Moom nag mu nekk ab nappkat bu nga xamante ni yàgg nañ koo topp muy amal li nga xamante ni moom moo di trafic de drogue foofee ci diwaanu Golf. Moom nag ginnaaw bi nga ko jàppee sax daal dinay avoué ni que li ñu koy toppee moom moo ko def, ndax sax fekkoon nañ ci moom lu toll ci 1 kilogramme bu drogue. Jamono bii nag dañ ko daal di placé en garde à vue. Ki ko def, maanaam ñi ko teg loxo nag, ñoom ñoo di waa police bu Golf. Dañuy wax itam ci mbirum escroquerie bi nga xamante ni daal nemmeeku nañ ko ni ko dañ ko doon àtte démb foofee ci tribunal correctionnel bu Ndakaaru. Foofu nag sax benn waa ju nga xamante ni daal moom mu ngi wuyoo ki turu El Sow. Moom nag li nga ko doon toppee rek moom moo di 4 millions ak genn wàll gannaaw mbirum suuf yu nga xamante ni daal daf cee duggoon, ndax moom moomee nag sax dafa jaayoon ay suuf su nga xamante ni daal moomu ko, jaay ko benn waay bu nga xamante ni mu ngi ki turu i Sonko.
Ki ko fa yóbbu nag sax xam ne ni que waa ji joxoon na ko li nga xamante ni moom moo di acte de cession bi nga xamante ni moom moo ngi toll ci 4,2 millions de francs CFA. Lu ci mënti am daal, moom waa ji biñ ko yóbbee ci kanamu yoon daal, ñi nga xamante ni ñoom ñoo di àttekat yi daal daal di koy daan lii di 6 atu kaso, waaye itam sax daal di koy toppee daal mu daal di def li nga xamante ni moom moo di amende bu nga xamante ni ñii di partie civile bi ñoom ñoo ko daal di réclamer lu toll ci 2 045 000 de francs CFA. Moom nag lu ci mënti am daal, jamono bi 6 weer yi ñëw dafay daal di tëdd ci kaso ngir ñu daal di koy toppee rek li nga xamante ni moom moo di escroquerie. Gannaaw nag wàññi bi nga xamante ni gouvernement bu Sénégal fas yéene na ko wàññi lii di yenn ci njëg yi nag, ñu ngi ñuy xamal ni que nag depuis ba nga xamante ni nag xibaar yooyu jàll na, askan wu bëree bëri daal di koy saluer. Waaye nag itam ñii di boulanger yi, gannaaw bu ñu yëkkatee seen kàddu nag, meunier yi ñoom daal itam bu ñu moytuwul daañu suspendre li nga xamante ni moom moo di seen production de farine. Ñoom nag li ñu jàpp rek moom moo di loole daal dafa andi ñoom ab perte bu mat sëkk. Donte nag gouvernement bu Sénégal daal engagé wu ne daal pour fexe ba daal di dajale ñaari parties prenantes yëpp nag. Ba tey gii rek daal am na ci benn pàcc bu nga xamante ni ci meunier yi nag ñoom d'accord ñu benn yoon ak doxalin bi nga xamante ni nguuru Sénégal ñu ngi ko koy doxee. Ñoom nag li ñu jàpp rek moom moo di nguuru Sénégal li mu waroon njëkkee rek moom moo di fexe ba waxtaan ak ñoom ñi nga xamante ni ñoom la mbir mi concerné. Bu ko defee nag ñu jox xalaat nguuru Sénégal ngir ñu xool daal ana naka lañ koy wàññee. Lu ci mënti am daal, ñoom ñii di meunier yi bu ñu moytu daal daañu amal ab grève bu tàng jër ngir daal wane seen naqar ak seen ñàkk ànd ci wàññi bi nga xamante ni wàññi nañ ko njëgu mburu fii ci diwaanu Sénégal. Dañuy wax itam ci mbiru ki nga xamante ni moom moo di Dof Ndeye. Moom nag gannaaw ba nga xamante ni daal daal nañ koy teg loxo, daal nañ koy defeere démb ki talaata ji foofee ca brigade territoriale bu Kaolack pour tentative de meurtre et détention illégale d'armes. Rappeur biir Dof Ndeye nag moom daanaka sax daana fanaan démb foofee ca kaso bu Kaolack. Vidéo bi ko siiwal nag moo di ab vidéo bu nga xamante ni daal dafa yoroon lii di paaka di menacer benn waay ju nga xamante ni daal dafa jàppoon ni kooke dafa daal di toj lii di pare-brise otom, dem sax ba ci yëkkati ay kaddu yu nga xamante ni kaddu yu ñaaw la. Moom nag gannaaw ay fan yi nga xamante ni sax dañoo lancé woon mandat d'arrêt ci jëm moom mi di Dof Ndeye, dañ koo jàpp rek foofee ci diwaanu ngi xoox ngir daal di koy delloo foofee ci diwaanu Kaolack. Dañuy wax itam ci commissariat bu Grand Dakar. Moom nag daal dinay defeere démb ki talaata yi itam ñetti agresseurs yu nga xamante ni kenn ci ñoom sax agent bu mairie bu Plateau la. Ñoom nag dañ leen a daal di jàpp, fekk ci ñoom li nga xamante ni moom moo di drogue waaye itam ak paaka. Ñoom daal nekkoon ñu nga xamante ni dañoo def seen plan di lal di def ay ñaawteef, ndax nag loolee sax li ko feeñal moom moo di daal ab ramas bu nga xamante ni daal ñu ngi ko doon amal foofee ca Colobane, ca rond-point ba nag lañ leen jàpp diggante 23 juin vers 24 heures daal lañ leen daal di teg loxo. Ñoom nag sax nekkoon ci ñaari moto yi nga xamante ni ñoom ñoo jiitle ci maanaam foofee nga xamante ni daal moom moo di bërëbu Masalikul Jinaan, côté yooyu donc lañ laan tegee loxo. Ñu fekk ci ñoom nag paaka yooye, waaye ñoom nag daal di jàpp ni rek dañ doon dem liggéey, waaye nag loolee sax taxul ñu daal di rëcc ci enquête boobee. Waral sax itam ay téléphone yu nga xamante ni daal ñoom dañ ko sàccoon, mel ni daal ñu ko këf. Loolu lépp nag nekk mbir yu nga xamante ni tax na ñu daal di feeñal seen bopp ci kanamu enquêteurs yi. Ñoom sax daanaka jamono bii dañ leen a daal di mettre en garde à vue, toppee leen det mbirum association de malfaiteurs ak détention d'armes illégales. Dañuy wax itam ci mbiru ki nga xamante ni moom moo di Malal Tall, ñu gën koo xamee ci Fou Malade. Moom nag gannaaw ba nga xamante ni det ki fi nekkoon président di Macky Sall daf ko daal di nommé woon foofee ca Conseil économique, social et environnemental. Moom mi nga xamante ni nag moom moo di Fou Malade, dañ ko daal di installé démb ki talaata ji en tant que nouveau conseiller. Ak moom nag ak activiste bi di rappeur sax, nomination boobee bi mu ko déggee sax bokkoon itam ci ñu nga xamante ni daf ko daal di weddi woon. Waaye nag démb nag foofee ca siège bi nga xamante ni moom moo di CSE, kii di Abdoulaye Daouda Diallo gis nañ ko ci ab photo muy installé rappeur boobee di Fou Malade. Dañ koy tëjee itam nag ak mbir mu nga xamante ni moom moo am foofee ci diwaanu Colobane, nga xamante ni nag waa gi di wokki turu Omar Diallo, am 63 at, moom nag dañ ko daal di arrêté. Li ñu koy toppee rek moom moo Di coups et blessures volontaires sur sa nièce. Moom sax daanaka jarbaatam boobee amul lu 17 at. Lim ko doon tere nag moom moo di jaay lii di ruy. Moom sax daanaka ñaay njaayam ruy boobu moom moo tax moom mii di Omar Diallo daal di jàpp nag jarbaatam, dool ko ba daal di koy gaañ, ba sax jot na cee damm li nga xamante ni moom moo di loxo sox kii di ab jarbaatam. Loole nag moom moo jural sax xale boobee ñuy bindal ko lii di certificat médical bi nga xamante ni dafay andi incapacité temporaire de travail bu toll ci 7 fan. Gannaaw boobee nag la xale bu jigéen bi daal di dem porte plainte ki di nijaayam, waaye tam mbir mi sax daal di mujj ci loxo yoon. Ki nga xamante ni nag moom moo di nijaayam nag daal di nay rëcc bu baax a baax jëf ji nga xamante ni daal dina koy def. Waaye nag itam bokkoon na ci li nga xamante ni daal tax na mu def jëf jooje, moom moo di dafa soupçonné woon nag jarbaatam boobee njaayam ruy boobu daf ko daal di raxal moo ànd ak leneen. Mbokk yi, fi lañ koy jeexalee, di leen jox di dagg suba ak jàmm. Jërë ngeen jëf ci ànd bi.
Moom M Sadio mënees na ko wax ni daal fi mu dugg baaxul dara. Bunt bi mu fëgg ay gént dong la woon ci moom, ndax confiance bi nga xam ni entreprise bi amoon na ko ci moom en tant que chauffeur, loola day sànni na ko. Moom mbokk yi, ab xaalis la sàcc ci société bu ñuy wax Colombe Sécurité SA. Foofa nag dafa doon liggéey comme chauffeur, waaye li muy liggéey lépp mi ngi xool ay pexe ak yoon yu mu luubale seeni koppar. Waaye nag pour mu mën a raw, dafa jàpp ni koppar yi bu ko luubalee day am ab sëriñ boo xam ni la tàmbalee ci directeur ba ba ca kilifa yépp mu ngi daaw leen yeew leen ba duñu sañ a wax, te mu dem nag dunde xaalis boobu. Moom 15 million la daal di sàcc ca keesu entreprise yu société boobu. 3 millions yi, ab complice am, ab xaritam buy wuyoo ci turu Abbas moom la ko jox. Yeneen 3 million mu daal di koy téewandi. 9 million mu daal di dem ba ci ab sëriñam boo xam ne moo koy defal ay ñaan ngir mu defal koy càngat, tëjal ko waa entreprise bi, lëndëmal seeni gët ba duñ wax, ngir nag mu mën a toog ci 15 millions yi jàmbur toog di ko noose. Waaye nag ñaan yooyu mu yaakaaroon ci sëriñam ba, ñàkkul ni xëy na ndawalul tabaski li daa jàpp sëriñ ba ba mu fàtte naa fi la yaag yeneen yu ni mel. Amul benn ñaan bu jàpp. Waa ji nag mel ni ku ndóori marto, ndax ma nga doon toog di xaar sëriñ bi defar biteel yi jàmb, xam nga rëbëjeen daal di koy indil. Waaye dafa mel ni sëriñ bi daal ñàkkul ni boppub xar ba lañ ko suppal mu jaare fay nelaw ak saafal ko ñaari tànki xaram, ndax loola nag tey jilee waaja la mu doon xaar yépp gisu ko. Li ci gën a doy waar, mbokk yi, histoire bu yéeme la. Àllarba ji ñu génn nag ca lañ ko taxawal ci tribunal flagrant délit bu Dakar. Moom M Sadio, 2 ati kaso la ko tribunal daaj, benn atu kaso lay tëdd. Xaritam bi di Abbas nekk ab complice nga xam ni ba mu yenoo alali jàmbur moom la dem gis, waxtaan ak moom ni ko: "Sa waay, dama bëgg nga téye 3 millions yi nga def ko sa argent de poche, beneen 3 millions bi ma denc ko, muy 6 millions. 9 millions bi nag dama koy jox ab sëriñ ndax dama détourné suñu keesu entreprise. Sëriñ bi ma koy jox dama bëgg mu fasal ma gaay ba duñ wax." Moom xaritam boobu di ab complice, tribunal àtte na ko, daaj ko 2 ati kaso yoo xam ne 6 weer la ciy tëdd. Moom M Sadio, mbokk yi, société bi de yàgg na fa, société Colombe Sécurité SA yàgg na fa lool. Moom M Sadio mi ngi toll ci 48 at, am na 48 ans, nekk chauffeur boo xam ne nag fonds yi nga xam ne moom la société bi di liggéey, moom dañ koy boole ak ñaari nit mu daal di koy yóbbu ci institution financière yi, maanaam ci banque yi. Bu leen yóbbu ñoom ñaar ñooñu nag ay distributeur de billets lañu. Buñ demee ñu daal di placer xaalis bi, daal di dëppaat. Waaye ñaari agent yooyu nga xam ne ñoom lañ jox liggéey boobu, ñoom ñooy recharger gab yi ci xaalis bi nga xam ne entreprise bi liggéey na ko. Xaalis bi nag dañ ko def ci ay cassette, tëj ko ak ay clé. Waaye ndekete yoo M Sadio mi ngi leen di xool rek, fexe na ba daal di xam façon clé bi ba dem dupliquer ko. Bi mu ko dupliquer, mu daal di yor ay clé ba mën a ubbi kees gi. Waaye jour bi nga xam ne ñaari collègue am yi ñëwuñu, absenté nañu, ca la nag dem daal di remplir gab bi, génne cëf, jël ci kees yi 15 million. Ngir nag collègue am yooyu bañ koo xam, Dafa woo benn xaritam di Abbas, daal di koy dénk xaalis bi. 2 fan ginnaaw ba mu defee loolu, mu daal di ñëw ci xaritam bi ni ko: "Nanu séddoo xaalis bi. Dama lay jox 3 million nga téye ko, ndax dama sàcc. 3 millions yi man dama koy téye, 9 million sama sëriñ laa koy jox, mu yeewal ma leen ba duñu wax, duñu mën a yëkkati benn mot boo xam ne dañ koy wax ci xaalis bi. Bu ko defee yow say 3 millions diñ ci def say projet, man ma def ci samay projet. 9 millions yi sëriñ bi jël ko, amul benn problème, parce que nag bu fekkee mën na maa yeewal gars yi ba duñu wax loolu moom, c'est possible mu jël 9 millions yi." Loolu la daal di wax xarit bi. Xarit bi ni ko: "Ah, mbaa li ngay de wóor na?" Mun ko: "Ah, dëgër fit moo fi nekk. Xaalis bi dem naa ba ubbi coffre-fort bi ba jël ca 15 millions, du ma reculer ti. Ni ma la wax nañ ko def, jëlal 3, ma denc 3, 9 yi ñu jox ko sëriñ bi." Xarit bi ni ko: "Kon baax na." Mu daal di ñëw ci sëriñ bi, daal di koy jox 9 millions yi. Sëriñ bi ni ko: "Dinaa def ay ñaan, dinaa la defal ay càngat, ainsi de suite." Waaye mbokk yi, ndekete yoo sëriñ bi da ko doon sëlëm ci paan bu fees dell ak fariñ. Sa waay jug mel ni daal kuy simb gaynde, yaram bi foo xool lépp fariñ, weextaal. Ñu bërëng ko ba mu weextaal. Càngatee mu doon xaar ñëwut, fas ka mu doon xaar ci gaa yi ñëwut. Employeur am dem ba découvrir ni yaa am na lu xew. Ban ko démasqué nag, ca lañ koy yóbbu ca kaso bu Rëbës 10 fan ci weeru juin. Kon moom mën na ni ci kaso bi la tabaskee. Abus de confiance lañ koy toppee ci 15 million. Moom itam mu daal di daaneel complice am bi nga di Alioune B. Moom nag baas moomu complicité lañ koy toppee ci kanamu tribunal flagrant délit bu Dakar. M Sadio nangu na ni xeetu njublan gi yépp ñu wax ba ni mu demee kaso bu Rëbës, moom moo ko def. Nee na 3 millions 300. Waaw, nee na moom liñ koy wax yëpp moo ko def. Xaritam bi nag ci tribunal bi moom nee na xamul woon ni xaalisu sàcc lañ ko dénk. Moom ma ngay bëgg a setal boppam. Ab avocat am teewal ko fa. Partie civile ba di laaj 11 millions 700. Waaye li ci gën a grave, 3 millions 300 moom la ñu restitué ñi nga xam ne ñooy prévenu yi. Ci réquisitoire procureur de la République, moom ma ngay wax tribunal ñu requalifier fait yi vol, maanaam nañ ko requalifier, yóbbu ko ci beneen anam, mais buñ ko teg ci sàcc, ndax nag da caa lëkkaloo ak complicité am. Waaye ñu def ko complicité de chef, moom la ñu Abbas moom lañ koy toppee. Représentant ministère public tëj leen 2 ati kaso yoo xam ni M Sadio moom benn at la ciy tëdd, keneen ka ci des tëdd ca 6 weer. Parquet bi nag dina toppaat bu baax a baax dossier yi ak décision yi ñu ci jële yépp, ndax ñoom ñaar li ñu def dafa rëy. Waaye nag dinañu fay partie civile bi nga xam ni détourné na nuy fond. Mbokk yi, fee baa ngi noonu, mu nekk fee bu doy waar. Nekkub chauffeur ci entreprise bi di dawal di dem, xam mbiri xaalis yi ni ñu koy awalee, nga natt say gët ba mën a opérer, dem duplier say clé te gars yi wone ginnaaw, nga jël ca 15 millions, jël sab xarit nar koo dugal, dénk ko 3 millions, may ko 3 millions, ni dangaa wutub sëriñ pour mu defal la càngat. Xam nga ni période tàngaay wi ak ndawalu tabaski lii, sëriñ bi bu ci laalee da lay fàtte. Day dem wut xaram mu baax ca darar ba ci 9 millions yi, wut ay affaire am, ñëw toog. Bis buñ ko saafalee ndawal la ba mu laal ca teg ca léewlu fële saa fàtte na la. Ma nga ca WhatsApp am, ma nga ca ay nelawam yu xóot, taalu ventilom. Boo demee yow ngay toog di xaari càngat pour tëj gémmiñu entreprise bi. Yàlla weer la. Moo tax jub rekk am solo. Nit ki ak foo mën a nekk, doylu dafa am solo. Yem ci wërsëg wi la Yàlla jox dafa am solo, ndax loolu mooy tax sa crédibilité nga sàmm ko à vie. Mais nga nekkub chauffeur di yóbbu xaalis, bëgg a jël 15 millions yoo xam ne liggéeyoo ko, Yow sax lor nga entreprise bi, parce que boo rëccoon, entreprise ba mën na faa jaare tomber en faillite, jekki-jekki fay ña fa doon liggéey di yóbbu ci seen njaboot di sellal, nga xañ leen teraanga àdduna, ñu toog di chemin.